Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeen. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp, di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, j'étais un peu absentée parce que j'avais un remis, c'est pour cela, ah, j'ai pas fait mes vidéos, ah, mes fans, mes followers. Donc tey damay wax ci ñi nga xam ne, ah, suba ba ngoon rek dañuy yeewu rek, sol seen dàll rek, ah, di wax ci nit lu ñaaw. Amuñu benn liggéey bu ñuy def, amuñu dara lu ñuy def lu dul yeewu rek suba ba ngoon, ñi ngi nekk ci benn nit rek di ko yàq. Nee naa la, ku Yàlla baaxal, bellil ko, badil ko, kooku boo ko yàq da ngay sonn rek, ndax déjà Yàlla baaxee na ko, badil ko, bellil ko, ndeyam daal di liggéey. Kooku boo ko naree yàq yaay tardé, ndax nee naa la borom avion du wax ak borom charrette mbaam, waaye nee naa la borom oto du wax ak borom charrette. Kon sama gars yi, jéem leen a dem wuti lu ngeen am, moo ngeen di wër rek di fabriquer ay wax, ah, ak di jéem a yàq nit, ah, ak di jéem a topp ci ay tànku nit rek, di xool la muy def, ngay fabriquer ay wax di ko teg ci kawam rek. Ah, rafetul te jaaduwul. Sénégal nañu dépassé yenn stade yi, dee jéem a liggéey am xaalis. Waxoon naa leen ko fi, maa ngi leen koy waxaat. Yéen ñi ngeen xam ne da ngeen di yeewu suba ba ngoon, amuleen dara lu ngeen di def lu dul jël benn nit ne da ngeen koy yàq, nit ba nga xamante ne Yàllaa ko bàddil, bellil ko, ndeyam liggéey kër baayam rek, mu daal di am jom, am fulla, am fayda, am dignité ak personnalité, di liggéey, talul kenn. Kooku boo ko naree yàq, nee naa la da ngay sonn, say waxay yàqu, sa doole gémmiñ jeex. Waaye nee naa la moom ca kanam la jëm, ca kanam nga koy seen muy dem te doo ci mun dara, ndax nee naa la borom avion du wax ak borom charrette mbaam, waaye nee naa la borom oto it du wax ak borom charrette, ah, ndax tardé la koy indil, ndax charrette mbaam ba nga xamante ne mooy raam, avion ba du fa taxaw di wax ak moom, waaye nee naa la oto bay daw, ah, du taxaw di wax ak borom charrette di tardé. Kon sama gars yi, jëm leen a liggéey te changer te bàyyi di yàq nit, di nekk ci deru jàmbur, di ci teg loo xamante ne nii ku ko tegoon ci sab der rek, nee naa la doo ko nangoo tegu. Kon mbub moo mbub mu la xat ba munoo ko sol rek, bu ko solal sab nawle. Seetaat leen bu baax li ngeen di def nag, te nit ka la muy def, nee naa la sa yoon nekku ca, fa muy dugg ak di génn sa yoon nekku ca, même boo ko gisee sax, même bu amee sa yoon nekku ca sax, waxatuma nga di ca wax ak di ca fabriquer ay wax yoo xamante ne nii rafetul te jaaduwul. Kon sama gars yi, jéem leen a dem liggéey yi, am xaalis. Time is money. Loo bugg a faj, faj ko, doo ñaan kenn, doo dépendre ci kenn, nekk une femme battante.
Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke mi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay, yaay fay bay Mbàkke. Cheikh Abdou Karim Mbàkke mi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam, Sëriñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faya baax, moom mi fekk kay yor gànna.
Ba tey ci événement bi nga xamante ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar, àdduna nga koy xaar, muy le 26 novembre incha Allah fële ca Sorano. Ñu war ci gunge Ndiogou Afia ànd ceeg la DTV. Waaye itam ci biir événement bi daf ci tànn ay nitam yoo xamante ne ay xaritam lañu, ay wëllëreem lañu, ñoo xamante ne dañu ko yàgg bégee, sopp ko lool. Kenn ci ñoom di sunu sëriñ ñun ñëpp, muy Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar. Ñu seet si ko nag tey fii ci këram, mu bokk ci parrain yi nga xamante ne ca bis ba daañu ko jëmmal ci zaahir ak ci baatin. Ndiogou Afia tey seet si ko, indil ko li nga xamante ne moom moo di lettre de parrainage am. Alors Ndiogou, seet si nañu sunu sëriñ nag.
Waaw, jaajëf DJ Yves, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, ëskey sëñ Afia Mbacke Falilu. Ñu ngi ziar ñëpp, di am mbégte fekk si sunu sëriñ, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, nga xam ne gis bëgg Yàlla moo koy def. Bi ma ko njëkk ba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, ëskey sëñ Afia Mbacke Falilu. Ñu ngi ziar ñëpp, di am mbégte fekk si sunu sëriñ, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, nga xam ne gis bëgg Yàlla moo koy def. Bi ma ko njëkkee gis laa ko bëgg. Mu nag ku neex a bëgg, waaye li ma gën a neex ci moom mooy tur wi, sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, ndax nit ku baax day ñeme féete, nit ku baax day ñeme féete. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli, gën ko yokk, sottil mbir yu bari ci loxoom ci barki sëñ Babacar Sy.
Di santaat Yàlla, julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bég lool ci bis bi nga xam ne bi Yàlla dogalee mu yegg si xelam daj ci sunu jëmm ji. Képp kuy dund Yàlla nag rek, bis booba woo nañ la ca. Képp kuy dund Yàlla, di dund baatu kalimatu laa ilaha illallah, bis booba bëgg nañ nga sotle ñu ca. Sotle gi nag ci ñaari façon, ci saaxir, ci baatin, ndax jëmm ji toog rëy na ci ñun, bég na ci ñun. Waaye ñoo ngi ñaan ci darajey Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ak cant, damay faral di wax ne sëñ Touba ba mu xamee ba ci baatub cant moom dafa jël Rasuul, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ak cant, damay faral di wax ne sëñ Touba ba mu xamee ba ci baatub cant moom dafa jël ay mbiram rek di ci sant moom. Ah, ñoogu nag moom it mu bëgg a sant Yàlla ci mboolemi xeet yi nga xam ne borom bi dogañ na ci jëmmam ji, mu ci sant, woo ci ay xaritam na ñëw leen ñu bokk abbu mbir mi ca sëñ Touba nam doon sante, ñu santee ko fii ci biir Sorano, ci teraanga yeeg ci ngëneel yi ko borom bi def ci jëmmu jéem ak yépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla jubu ci ak jàmm. Kuy dund Yàlla nag ñu ngi lay woo ca bis bu ba. Loolu rek laa ci wax, du ma ne xaaj, du ma ne laay, du ma ne ñette, du ma ne catholique, waaye képp kuy dund Yàlla rek bis ba woo nañ la ci ñun.
Kon nag képp kuy dund Yàlla rek woo nañ la ci bis bi mu nar a nekk sargal soppe yi, ñi nga xamante ne ñu ko jàppale lool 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 ci carrière am yëpp. Mu tànn nag ci novembre bi le 26 foofu ca Sorano pour delloo leen njukkal bi. Kon nag mu ngi noonu, rendez-vous incha Allah le 26 novembre ak Ndiogou Afia ca biir Sorano.